Dama lay wax lu sukk sukk nabadaay. Déggoo ma de, xam nga sukk sukk nabadaay, lu sukk sukk nabadaay laa lay wax. Yow Pawlish, xam nga koo ni duma la topp fa ngeen jëm daa soriwut. Lii dama la koy ñamal rek nga ndogoo ko xëdd ci, comme yow man ngay dàqee koor. Ñi nga xam ne dañ ma doon ñaan ma nangul leen woon, dama leen nangul, ndax nit amul lu dul nitam, nit amul lu dul ki ko bëgg di ko sago. Ku ma ñaan ma may la. Ralu ba mayoon naa la, waaye joxaat ma ko rek. Bopp la jéeri sama nawle nga. Te kii boo ko bàyyee nii muy cukki-cukki, comme moom ndeyam da koo jur, baayam jur ko, mu wëlbatiku ne moom bu guta nekk nit, moom dof lay nekk. Dinaa la wax lu sukk sukk nabadaay. Xam nga sukk sukk nabadaay, xam nga ko de. Yow Pawlish Mbaye, man duma sa moroom. Li ma la wax rek, tekki woo démb, tekki woo barki démb, te doo tekki tey, suba doo tekki dara. Pawlish Mbaye, sa baay sax buggu la, sa baay buggu la. Dangaa dem ba Espagne di ko wër naan damaa bëgg a gis sama baay, mu ne la bëgguma laa gis, bëgguma laa teg bët, ndax yow dangaa juddu war a nekk nit, nga jàppe sa bopp dof. Pawlish, doo dof de, dangay dof dofloo, dofoo, dangaa réew. Ndax réewande bu dëggee dëgëree dëgg ci doomi aadama, dañu lay tëkkaleeg dof. Yow dofoo. Si di lay woo di la fay xaalis di la buux ci man, ak jeeg gi lay buux ci man, ak nit ñi lay buux ci man, na ni ñëw. Man duma artiste, xew naa de, waaye nag xew-xew yi aayul, ñàkk xew a aay. Macha Allah, dama cartonné, damay xale xew ci jamono, mën a way lool, di jigéen ju am classe, am personnalité. Pawlish Mbaye, dama jaboot, macha Allah. Defuma la, waxuma la, nga ni yow dangay ut buzz ci man, ngay utee buzz. Yow yaa torox ak sa xasawaay, sa kanam gu rëy, sa bëñu dijj, ngay mel ni kaña, sa kanamu waay. Yow dinaa la wax lu sukku sukku daba daayin de, lu sukku sukku naba daayin ngay dégg nii. Pawlish Mbaye, gis nga site yi lay jël di la interroger, site bu ci nekk diggante boobu ak léegi woo na ma. Seen buzz woo na ma, buzz woo na ma, feeling xaw ma limite, xaw ma feeling la, xaw ma nu tudd, woo na ma. Amul benn site bu ma woowul man Fatou Laobé naan ma nangam. Mais man maay mag mu am personnalité, moo xam ni du ma toog ci ay site di leen utal vie, dama ko utal sama bopp. Dugg leen abonné ci sama page Fatou Laobé l'officiel. Lu ma wax Pawlish Mbaye ngeen jot ko en gros, ngeen koy jot, du ngeen ko jot détail. Man commerçant laa, naa jaay bañe, naa jaay madd, naa jaay tol, naa jaay lépp, waaye sama lii duma ko jaay de. Bokkuma ci yaay yi jaay lii de, bokkuma ci de. Pawlish, man duma jeeg bu ne ci dëkk bi Ndakaaru Njaay di sëy di tas. Bañ gàcce laa def, dama am sama njaboot, garder sama image. Boo amee loo wax, envoyé ma ko. Pawlish, yow nii ngay mën a mel ndax sa baay bëggu laa gis. Dangaa dem ba Espagne mooy la bëgguma laa gis, ndax yow dangaa juddu war a nekk nit, nga ni dof nga, bëgguma doomi dof, nga di ko mititlu, di ko naqarlu. Pawlish, yow tekki woo dara. Man nag damay xale bu am jom. Paw moo la sama parcours, xale bu am jom, nangoo liggéey. Ba ma nekkee bare Mansour di fecc laa commencé dem Gàmbi di indi bagage di ko jaay, di gàddu sama saak. Pawlish, bu ma feccee ba pare damay gàdduwaat sama saak di jaay ay jiin, di jaay ay dàll, di jaay lépp ngir teral sama ndey. Pawlish, koñ bii ma dëkk, maak sama ndey ak sama jëkkër ñoo fi ñëwoon. Ba ñuy ñëw dañ doon luyee. Man maay doom ji dindi luyee ci sama biir kër ndey ak sama kër baay, tabax étage bu ne nongu ci yëmbal, boo taxawee ci arrêt Fatou Laobé di ko séen. Pawlish, man sama arrêt bi tuddoo ma ko sama bopp, samay fan si club ñoo ma ko tuddi. Dama ne askan ku ko yokkut yaa ko wàññi. Pawlish Mbaye, yaa torox.
Tekki woo ñaar dërëmu Mali, sa gémmiñ gu rëy, yuutkat bi, sa foroxaay, sa xasawaay, cin dungurukat bi, markatu taat bi. Yow nga xamante ni dangay dunguru, loo am dan la koo may. Man lu ma am, man Lawbe Sénégal, dama koo liggéey. Du ma ne kenn du ma may de, waaye lu ma nit xool ba may ma ko, may ma ko, yéene ma ko rek, ma jël ko. Waaye ñaanuma kenn. Damay xëy 8 heures di wàcc 6 heures wala 8 heures ci guddi, di xëcc samay wëlis, di dem Amérique di été ji. Daan sama doole rek laa xam. Benn góor musuma corrompre. Ba may xale ba tey nekk ci sama sa yor sama njaboot, jur leen fa ma leen war a juree. Samay doom sax bëgguma ñu wax ak yow, ndax ñoo la gën, gën la ndey, gën la baay, gën la judd. Yow tekki woo dara te doo ko tekki. Ay siddi la ba max ngay uti wi naan xam nga yaay dafa sole la ci ñaa ñàkk ko jom. Tekki woo dara, tekki woo dara, doo ko tekki dara, doo ko tekki. Waaye tey ma wax la lu sukk sukk na ba daay. Li ma lay wax nag tey dama koy alondir rek, ñamal la ci koor gi, moo tax damay woddu wax yi tey, dama koy woddu. Mais lii ma lay jox nii am na leneen lu ma janc, mi ngi tegu lépp, yaa ko moom, pour yow la. Yow dee ma dàqee xoor, man ma lay ndogoo di la xëddee. Pawlish, ni ma la xamee sax du noonu. Pikine gee nga nekkoon, tekki woo fa dara, kenn naw la wala fa nga nekkoon ci nawetaan yi, football ba say tëstan jeex, mosoo am bit, mosoo dugal bit ci sa giir dund. Waaw, mosoo dugal bit ci sa giir dund. Yaa ngi may déglu?
Waaw, Maman Fatou.
Waaw.
Pawlish, yaa ko njëkk tooñ wala?
Tooñu ma ko, tudduma ko, taasuma ko, defuma ko, waxuma ko. Toog ci sama ruq di daan sama doole. Mu ne yow damay xas naan ma dangay petaaw. Petaaw dara nekku ci, dëgg la, petaaw dara nekku ci. Waaye li ma gën a bañ ci sama àddina mooy ku ma sosal li ma defut. Yow Pawlish, nee ma dangay jaay màdd, d'accord naa, ndax damay wut bénéfice. Damay jaay tol, d'accord naa, damay wut bénéfice. Dama ubbi cantine di defar beñe, d'accord naa, damay ubbi bénéfice, damay wut bénéfice. Réew mii nga xam ne loo fi wax nit te du dëgg, ñu ñammi ñammee la, nga naan Fatou Laobé day seet. Bañu ma ñuy seet, ndax ñuy seet ñu ngi ciy tedd. Classe ma ñuy seet de, saboto ma ñuy seet de. Li nga wax rek moom laa la tontu, ndax lu waay nekk di ca daan doole, bañ ko la reetaan. Am nga jom, mais yow amoo jom. Yow yaay xale bu góor bi tëdd nelaw ba 11 heures, ba 1 heure, ba 2 heures. Boo jegee génne sa bun bu ñaaw gi ni mu di ko Yàlla bindeek ni nga formé woo, ngay mel ni junkoom xawma karab ngay nuróol, ne ci piscine yi photo di jaay jomba ñaaw. Yow jombal ñaaw ba pare. Pawlish, sa famille ci li ñu nekk génne leen ci. Ñàkk nga jom. Sa moroomi góor yaa ngi fi daan seen doole, marché ambulant yi di daan seen doole. Xale bu gën a tuuti boo génne ci Sandaga fii fekk ko muy daan dooleem. Pawlish, laaj nga laal nga laal nga meer bu riis. Pawlish, nga ni man maam ak sa yaay. Pawlish, maag sa yaay bokk génération. Xam nga la déggen, la déggen mi doon tëggal tama, di tëggal tama Viviane mu njëkk ma, te daan def rasta ya, kooko takkoon sa yaay. Pawlish, xam naa la de. Sa yaay a ngi Mbuur gi, diggante Mbuur ak Sali. Man yaay ju baax laa, macha Allah. Lawbe doxal daagu ndànk. Grande dame ngay gis, am ci kër yi, am ci or bi, am ci juddu bi, juddu na ma war a juddoo. Yaa ngi may déglu? Kon nag maa ngi la jencal lu bari. Li ma conteneur laa la yoreel, dama laa jox loolu pour nga ndogoo ko rek, pour nga xëddee ko. Dinaa ko defanteeg yow ba géej gi fer ba def ginnaaw walaat ma màcc ko. Yow mi tekkiwu dara. Man yaay ju baax laa. Man duma yaay ju tox cigarette, duma yaay ji jël butéelu beer, duma yaay ji fanaan ci hôtel di yendu ci hôtel, duma yaay ji dugg auberge. Sama kër laa yor, toog yor sama njaboot ne faax. Boo ñëwee sama kër, ko ci ngay añee, maa nga añee coof. Bu guddee nga lekk ganaar mbaa yàpp. Guddi gu jot dañuy soos ñun fii. Xam nga lu tax? Xiifunu marunu, Yàllaa ngi ñuy suturaal. Dama def sama carrière. Yaa xuus, man damaa xuus, kenn jàppale ma ku dul Yàlla ak sama liggéey léegi sama barke baay.
Youssou Ndour gis ma, bëgg ma, jël ma, ma ànd ak moom ñetti Bercy toj ko, di artiste bu am talent. Way bu ma nee der nga déglu ma. Dama ne ku ko defatin na koo dégg. Góor du réew, góor du forox, sa foroxaay, sa xasawaay, tàllal loxo nga nekk ci réew mi doo liggéey. Yow da ngay nelaw ba une heure nga jóg jëndi passion lekk, yaa torox cim ala funti ala baraada firit. Yow yaay nguri, yaay nguri, yaa bon. Yaa ma naan Zizi, man dama dof, suñu waa kër aw ma dara. Danga dof. Boo defee dinaa la wér, dinaa la faj ba nga wér. Wax la lu sukk sukk na ba daayin jeeg piir ngay waxal. Nga ne sama waa koñ ñoo ne la nangam fii si koñ bi, ku lay wax dara nekkul fii. Man koñ bi fii laa dëkk, nawloo leen ñu nawloo ma. Ma am jom, nangoo liggéey, soxloo ma alalu kenn. Man doo dajeeg man fenn, man sàcc ma, fenu ma, soxloo ma alalu jàmbur. Maa nga ca samay cuuraay, maa nga ca samay law law bëggi bote, maa nga ca sama njaay la ma cay am, ma di ko suturloo. Tàll lu ma kenn loxo, dew ma bureau ministre, dew ma bureau député, ñaanuma maire, ñaanuma conseil, waxuma kenn may ma lu ma dundee mbaa lu ma tedde. Dugguma ci dara sax ndax man taluma ko. Man daan doole rekk laa tal ak ut dara lu ma def ci samay poos ak lu ma dugal ci sama compte ak lu ma jëndee yére sol. Yow mënoo maa xas. Ah ah, gis nga ne am na leneen lu ma lay wax. Maa ngi yor say paquet yu bari, dama la koy dajje par gooto gooto, one by one laa la koy joxe, di la wax nag lu sukk sukk na ba daayin off frit nguri nguri.